Leen ak jàmm seen chaîne bii di SMS 221 TV. Kii di Ousmane Sonko di njiitalu parti bii di Pastef yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci ndaje li nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak député yu daal di féetewoo ci parti bii di Pastef, te andi na ay leeral daal di koy jëmale ci position bu mu jëloon avant Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di daal di dalal député yu daal di féetewoo ci parti bii di Pastef. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci premier ministre bii di Ousmane Sonko ne ginnaaw ba ko Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñaanee akub autorisation ngir mu daal di taseeg député yu daal di bokk ci parti bii di Pastef, ne da ko xamaloon que ne ndaje boobee jarul lool ñu koy daal di amal, te ne ñaari mbir moom moo sababoon moo waxoon li ni mel Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ne bu jiitu daf koo xamaloon que ne ginnaaw ñoom bañ doon féetewoo ci opposition bi, dañ daan ban président Macky Sall di daan dalal ay parti politique ci biir palais bi, donc ne ñoom waruñoo ñëw ci pouvoir di amal li ni mel tamit. Waaye tamit ne beneen mbir bu mu xamaloon Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mooy que ne bu fekkee ne lu mu waxoon coordinateur départemental yu bokk ci parti bii di Pastef bañ fa ñëwee, loolu la na ma daal di waxaat député yi, ne lu leer ba am moom mooy que ne jarut muy daal di amal répétition boobee, ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne message boobee waa parti bii di Pastef xam nañ ko ba noppi. Waaye nag ne ginnaaw ba mu waxee li ni mel Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba noppi, ne Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo daal di insister, daal di koy xamal que ne moom palais de la République la daal di dëkk, te buy dalal akub nit fu mu dëkk la koy daal di dalal. Nee nag bañoon daal di nekk benn élément bi nga xam ne moom moo doon xañ waa parti bii di Pastef di daje kii di Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ne li ni mel moom moo sabab mu joxoon aval waa parti bii di Pastef ngir ñu daal di ñëw daal di teewee ndogal yi nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante ñoom ak Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.